صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Nit ñi itam ragal ma, bàyyi ma ñoom ñëpp ngir ragal tubaab bi. Waaye Sëriñ Tuubaa ni na wa xarabani laahu bi nafsihi, Yàlla ni ma ah banañu la ngir man, waaye duma la bàyyi ko ñu ba ngir man dinaa la fat daal may dugal ci biiram. Ni ma bàyyi ko nga ci mbooloo dinaa la dugal ci mbooloo mu gën mi nga jóge. Wa ja'alani fi ahli badrin, mu daal may tabbal ci waa Badar 3000 malaayika ya wala si woon rasulullahi kere yow ma badrul kubra. Nee na wa afdaluhum bi anni minhum, mu wax 3000 ñooñu ni leen kii kat dootu doom aadama, malaaka la ñu di yéen, ci yéen la bokk. Wa jaxaloo ñi ka anfusihim, malaaka yi def ma ni seen bopp. Loola nag ba mu yëngoo ba yëngu, loolu daal di dox diggam ak tubaab bi. Bi rasulullahi ñëwee ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxe sallallahu alayhi wa sallam, Baye Murtala gis ko muy ànd ak xulafa urasidiin ak malaayikal muqarrabiin, ñuy yendoog moom mulki di fanaanee moom malakoot. Borom Tuubaa ni ko la ma taxa ne jóg bëggatuma ko, loolu laa bëgg. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li la ciy tax a bokk dana metti. Sëriñ Tuubaa jàpp ca bakkan ba ni ko xaw ma kii bañ ko fekkee de, waaye du ma ni ba Yàlla wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko su bëggee bokk ci ñooñu ñi ànd ak yow ci du ngeen tàggoo, nga génn Tuubaa, ndax Tuubaa Matlabul Fawzayni aar na ko ba wenn tiis mbaam na tudd fi dugg ak moom. Looloo tax Baye Murtala bàyyi ko nag kër gu ñuy wax Daaru Xudduus. Daaru Xudduus la kii lam yadxul fiha Iblis, kër la goo xam ne Iblis di ca tàbbi. Sëriñ Tuubaa ne koy fen du dëkk Daaru Xudduus. Ba nga xamee ni woor na ba wori di bisub altine, mu bàyyi ko foofee ca Daaru Xudduus, dal di laxas nag wuti Jolof. Ba mu dikkee ba fii armeel bi ne, mu ne fi rek teg sunu borom. Yàlla wax ko ci gémmiñam ni ko wa is yamkuru bika lasina kafaroo liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriin. Tubaab yi day gi lay fexeel yetti pexe: tëj la kaso dootoo fa jóg, wala ñu rey la nga jeex génn àddina, mbaa ñu antel li nga génn réew mi. Waaye booy boo balee nag man ñu ngi fexe, maa ngi fexe te maa leen daqal fexe li nga bëgg laay def. Baye Murtala nee na ma woggan ci samay dal, feddile sama laxasaay, dem Jolof. Ba mu demee Jolof am fa juróomi weer, sawar la fa dem, sawar la fa dem Muharram. Ba mu demee Jolof juróomi weer la fa am. Ba mu amee juróomi weer Jolof, def ku neex a nag, ku neex a kalaame sëriñ si ak ceddo yi, dem ci borom Ndar ni ko Seex Ahmadu Bamba defu la ngay nit, te ci sa kaw la jëm, te moo ëpp sëriñ si daa xare ak yéen aw nit, te ni ko nitam ñi gëme yenn nit mësula ne mësuñu ne gëme kañu àndal. Ndax bu leen joxaleen géej ni leen xuusloo ko, xuus leen ko, danañu xuus géej ba génn wala géej fees dell ci murit. Bu leen yebalan ci yow da nga leen rey ba ñu jeex, mbaa la mu bëgg ñu def ko. Li nu bëgg na nga def ko, seete ko li nu lay wax dëgg la am jéet. Bindal sëriñ ci leetar, kenn ku ne woo ko woale ko, ñépp dana ñëw waaye moom du wuy si. Mu bind Sëriñ Tuubaa leetar, borom Tuubaa ni amaguma ndigal ci Yàlla. Ñu dellu ko bind leetar, mu ne amaguma ndigal ci Yàlla. Leetaram ñetteel ba fekk taseeg mu am ndigal ci boroomam. Ba mu am ndigal ci Yàlla ca leetaram ñetteel ba, muy fabu ci Mbakke Baaji. Moo tax mu ni fi xaybatihi albahriyati almubarakati ma kaana min amri seyxi radiyallahu anhu. Noo ngi leen di wax mbiram ak tubaab bi ci yoonu géej gi.
Wa innahu lama ataahu al isnu min rabbihi, ba ko ndigal dikkalee ba.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.